Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Ñëpp xam nañ que ni actuellement ñoo ngi ci phase finale bu Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Équipe nationale bu Sénégal également, ginnaaw le magnifique parcours bu nga xam ni amal nañ ko, heureusement, Dieu merci, accédé nañ à la grande finale. Ñu dàkk ko niki le 18 bi ñu dëgmal. Loolu lépp nekk ay ponk yoo xam ni dañ fa signé taxaw également jëm ci yaatal en tant que Sénégalais d'abord, en tant que supporter sénégalais. Ponk politique bi également, ay bés yi gis ngeen lu bëree bëri loo xam ni jot naa wàcc jëm ci média bi, jëm également ci askan bi, vis-à-vis juste jëm ci lii di justice bu Sénégal ak ni muy doxee depuis l'alternance du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gën ngaa fës également jëm ci Farba Ngom, nekk jamono ji ci loxoy yoon. Donc la boo xam ni dañ ko fas yéene faram-fàcce ak suñu xarit, suñu wëllëre di Khalifa, Khalifa rappeur, yàgg yëkkati kàddoom ci Sénégal. Ah, dañu jël xelam saa su ne à travers Sénégal 7 également. Mu nekk jëmm joo xam ni dañuy am mbégte mu am solo di ko dalal suñu plateau. La ñuy door jëm a faram-fàcce ponk yi ñu jot a wax sànq, dañ koy bàyyi directement mu nuyoo ak mbokk internet yi. Khalifa, nuyu na la, ziar la.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ziar. Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Allazina xaala lahumu naasu inna naasa qad jamahu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna Allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna Allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna Allahu wa ni'mal wakilu. Fanxalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabaw ridwan Allahi wallahu zu fadlin azimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naran lil harbi atfa Allahu wa in yaqadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnunun ma huwa illa zikrun lil alamin. Yasaay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Bachir, maa lay nuyu, di la siyaar, la yox sa wàccuwaay, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu tuuti ñoom junior. Noonu la demee fii moom, gaan suñu gàlle la comme noonu rek. Waaw, suñu ay dëkkandoor ngeen, xam nga. Après tamit fii yàgg nañ fi, maanaam ñëw di communiquer, di wax ak askanu Sénégal njaay. Waaw, alors di leen jaajëfal, di nuyu Sénégalais yëpp yuy seetaan. Waaw, saa yoo nee Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi rek, noonu naa fekk yi nga siy teg. Yasaay, bismillah.
La ñu commencé benn question bu xaw a personnel. À chaque fois bu ñu commencé, da ngay def sa léemu bi ngay def nii, à quoi ça sert?
Waaw, parce que xam nga tey si tey bërëb bii nii ñu nekk nii, maax yow nekk ñu fi ñun kase. Xam nga kër gi ñu nekk, nekk ñu fi ñun kase. Te tamit àdduna nañuy waxal, bu ñu xasee ba wax, Yàlla xam na ni image yi dina frontière sax, dina maanaam
jéggi frontière.
Dina jéggi frontière yi, génn Sénégal, xam nga ma la. Te xam nga àdduna dafa yéeme daal, xam nga. Waaw, yesaay noonu la demee. Alors ñaan la rek, xam nga. Waaw, ñaan suñu borom bi nga xamante xëy na moo ñu dénk kàddu, xam nga. Waaw, mu leeralal yëpp, parce que tamit ñun liy wax si ñun du ñun quoi. Dëgg alalu Yàlla la. Yesaay, waaw, loolu kese la quoi, lépp fa Yàlla rek. Ñun pays Yàlla bi nañuy dund, waaw.
Alors Khalifa, ba tey ay Sénégalais la non, ñu yëngatu également ñun ñëpp di xalaat suñu xel di dem ci wàllum football. Tey ji xam nañ que ni équipe nationale bu Sénégal mi ngi participer ci phase finale bu Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Heureusement, ni ma ko waxee sànq, Dieu merci, on a accédé à cette finale de CAN contre Maroc, pays organisateur. Ñëpp xam nañ que ni du nekk match bu yomb, mais Khalifa, la parcours bi ñu jógee, bu ñu taxawaatee tey, gis nañ que laa ñu dem CAN, y a beaucoup de Sénégalais taxawoon di critiquer Sadio. Tey jii ay kàddu yi ngay dégg mooy Sadio am na ndam suñ kaw. Ban jàngat nga am ci ce qui s'est passé, tout ça, ci ak moom, surtout cette qualification bu nga xam ne moom moo ñu ko jox, moom Sadio?
Yes, alors macha Allah, alhamdulilah, vraiment dama sax kontaan. Parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, final moom fête la, xam nga. Moo tax instant yi moom Sénégal moom, macha Allah, alhamdulilah, au moins sax dina tax ñu fàtte fitna yu ñuy dund, xam nga. Muy politique beex, chômage beex, pauvreté bi, xam nga. Waaw, sant Yàlla quoi. Lii dafa baax si réew, parce que football dafa bëri doole, xam nga. Lii rek day wane dooley football, xam nga. Football mun na rassembler, mun na régler ay fléau, ay catastrophe, ay problème, xam nga. Waaw, mun na maanaam divertir askan bi, féexal xolu askan bi, xam nga. Football dafa bëri doole daal, macha Allah, xam nga. Ku si mel ni nag Sadio Mané, macha Allah, jàmbar dëgg, billaay walaay wa talaay. Sénégal malheureusement dafa am ingratitude boo xamante ni nii fii nañ ko fekk, mais Yàlla bi nga ko fi bàyyi nax non, Yàlla bi nga ko fi bàyyi. Te président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi ko si lancé message ngir Yàlla war a suul laa mu dindi ingratitude boobu noonu. Xoolal ku si mel ni ay Bocandé, xam nga.
Ay El Hadj Diouf, ñooñu maam dañoo jël drapeau Sénégal yóbbu ko fu kawe foo xamante ni maam ñii Sénégal amul seen fay. Maam war nañ jël ay stade tuddee leen ko, jël ay hôpitaux ak yeneen ak yeneen tuddee leen ko. Sadio Mané nag, il est très spécial, macha Allah. Doomu Bambali, du gis ngeen ni mu def réewam saa waay, ah. Kii saa waay nañ ko jox Bambali.
École, hôpital, vraiment c'est à saluer.
Macha Allah, xam nga.
Suukaru koor, c'est rare joueurs yi koy def.
Macha Allah, xam nga maam fierté la avant tout, maam fierté la. Moo tax bu ma gisee ay Sénégalais di dal si kaw Sadio Mané, dama naan ñii duñu ay nit. Est-ce que xam nga lay wax nii? Maam loolu maanaam Sénégalais buy dal si kaw Sadio Mané gàtt xel la. Comprendre na ak maanaam xëy na wayadi wala ñàkk yeewu, loolu kese la. Mais Sadio Mané moom saay Sénégal amul fayam quoi, macha Allah. Mu nekk nax le meilleur joueur de football sénégalais de tous les temps. Macha Allah, xam nga. Waaw, de toute l'histoire générale du Sénégal. Waaw, alors vraiment Sadio amuñu fayam. Ñun personnellement moom, même bu doon raté penalty sax, ñun bàyyi xam nga moo ko fa am quoi. Xam nga la preuve, keroog barki moo Ndiaye match bi, demi-finale bi, barki Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama soxna doy na ma seede, moom laa toogaloon di seetaanal moom match bi. Xam nga fi reporter bi naan Salah instant bii nii mooy meilleur buteur si CAN yi, mais benn bii la ëppalee Sadio Mané. Sadio Mané mun na ko dab tey, xam nga bu dugalee. Léegi ci saa si noonu naturellement nii ah si laa ne ay waay Sadio Mané yàlla na dugal waay si barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, barki alxuraanu karim. Sama soxna doy na ma seede. Ma waxaat ko ba muy ñetti yoon, xam nga la parce que maa ngi ko yéene boobu noonu. Mais après 5 minutes nañ si teg barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam saa am fa fëgg bi wala dama kontaan, xam nga wala. Waaw, ba après noonu sax si guddi gi maa doon wax ak sama yaay ndeysaan téléphone, di ko wax moom tamit muy apprécier Sadio Mané, macha Allah, di ko ñaanal. Sadio Mané lii nañ ko amel mooy maanaam ay ñaan, di ko ñaanal. Sénégal moo tax mooy la ingratitude baaxul. Ngor dafa baax si réew. Réew munoo ko développé te amul ay bonne valeur yu si mel ni ay ngor, kóllëre, xam lu ma la reconnaissance. Loolu moo manqué Sénégal.
Zidane yooyu seen dëkk France da leen
Du gis nga mooy loolu, xam nga.
Da leen di jox cër.
Da ngay jël benn champion du monde sax, xaw ma nu mu tudd desa yi xaw ma.
Waaw, desa yi waa France.
Bërki Démo Ndiaye moom nañ doon wax naan dafa fayit, xam nga. Mais day leer ne instant yi nii tubaab yi suqali nañ ko.
Nga jàppale.
Jox ne noonu la demee, xam nga ma maanaam ngor, kóllëre, reconnaissance dafa bokk maanaam si liy defar réew ak liy tax maanaam réew am naataange ak tawféex ak xéewal. Yàlla tamit wàcce yërmande si réew mi, xam nga. Mais réew boo xam ni gaan ñàkk ngor, ñàkk kóllëre, ingratitude, manque de reconnaissance, bu teyee saa nga def dara ñëpp kontaan ànd seex yow, bu subaa gayaan ma la sumwaay, ah, parce que tamit nit ku dul juum amul, du dëgg. Voilà, l'erreur est humaine. Te même bu dul erreur sax, Sénégalais day bëgg maanaam di dégg lu ko neex. Sénégalais malheureusement bëggul dégg dëgg, intérêt lay xool ak bànneexu bakkanam. Loolu baaxul, parce que maanaam réew nit ku baax day xool maanaam dëgg, même bu dee dafay naqadi sax ñu ko koy wax sax, mu nangu xam ni kat lii mooy dëgg. Loolu maanaam du dolli lu dul maanaam njàmbarte ak courage, parce que maanaam day tax maanaam nga waxtaan ak sa ñegenaay gën a defaru, comprendre na. Mais malheureusement Sénégal maanaam hypocrisie ak tricherie ak ingratitude, maanaam mauvaise valeur yooyu noonu moo yàq réew mi, xam nga. Te loolu maanaam suñu ay autorité ñooy premier responsable yi, ñoom ñoo war a maanaam jubbanti loolu noonu, xam nga. Waaw, moo tax ma ne la Sadio Mané mention spéciale, équipe bi tamit macha Allah mention spéciale, parce que tamit daa noonu la demee. Ma xamal leen tamit benn affaire, moo tax foofu tamit yàlla na bu yàlla tas suñu yaakaar si loolu. Aliou Cissé moo nekkoon numéro 6 équipe nationale Sénégal 2002. Le 6 février 2022 la jël CAN ak équipe bi en tant que coach. Pape Thiaw moo nekkoon numéro 18 2002. Du dëgg? Léegi tey final bi kañ la? Du le 18 janvier la, incha Allah rabbi. Yàlla na ñu yàlla may suñu deuxième étoile, incha Allah rabbi, si barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du dëgg? Bu ko defee coupe bi ñëwaat Sénégal, parce que Sénégal, nee naa la, c'est une très grande nation de football. Sénégal lu ñu mérité am ay 7, 8, 9, 10 étoiles. Non, CAN dañ ko war a jël maanaam ba doyal si CAN quoi, xam lu ma la. Voilà, ba nga xam ne équipe bi bu qualifié CAN sax, ñun suñu yoon du si nekk, xam lu ma la. Te loolu keroog bu ñu demee final, donte ni kontaan nañ, mais ñu ngi concentré wu si final bi di ñaan yàlla maanaam mu may ñu ndam. Te Sénégal ndam bii nii, incha Allah rabbi, na ñëpp maanaam takku manko bennoo wuti ndam li, parce que xamul tax, parce que day nekk une première, une grande première dans toute l'histoire générale du football. Waaw, Maroc, xoolal Maroc investissement yi mu def si football. Seen jeunes yi rek barki Démo Ndiaye ñoo jël coupe du monde.
Dëgg loo xam ni benn équipe Afrique musu ko def, dem ba demi-finale Coupe du monde. Ah, Maroc def ko barki Démo Ndiaye, France toog loo ko demi-finale, ñëpp a kontaan, xam ni maanaam ñii maanaam ay jàmbaar tigi nañ, dem quatrième place tamit football gandi match ak Croatie. Xam nga maanaam Maroc instant bii nii, booy xool maanaam si seen jéego yi ñuy teg si football, c'est une très grande nation de football. Moo tax ñu fekk ko biir dëkkam, mu organiser compétition am, compétition boo xam dafa bëri coow, parce que àdduna yëpp ñu ngi naan maanaam da nga leen di sàccal arbitrage bi, xam nga. Waaw, ba si ñu bëri ñu ngi soupçonné ay wàllu corruption, xam nga. Waaw, te donte ni maanaam loolu dëgg la, te attention tamit, CAF, arbitre bi mu désigné pour mu arbitrer finale bi mooy arbitre bi ñu jaayoon prek Côte d'Ivoire. Yaa ngi fàttaliku bi ñu Côte d'Ivoire di dóor dëkkam?
Kan la tànn na?
Waaye kooku dama ko jéppi bax, bugguma sax xam turam laa lay wax nii. Waa ji ja, yow Côte d'Ivoire, donte na match bi amoon nañu ay erreur yu dul jeex.
Est-ce que du sud-africain bi?
Malheureusement, waaw, genre yooyu noonu la, xaw ma éthiopien la, xaw ma somalien, xaw ma man kooku gaan, je comprends pas quoi. Ah yow, c'est-à-dire yow Côte d'Ivoire, donte def nañ ay erreur technique, xam nga, si équipe beex yooyu noonu ak si coaching bi, xam nga, mais tamit match boobu ñoo ko moomoon quoi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga, Côte d'Ivoire bàyyi ñoo ko gënoon nekk en forme, xam nga, gën ko baax la équipe. Mais bii boobu noonu mu leen seen penalty bi, action boobu hors-jeu la, loolu dafa leer nañ, xam nga. Nicolas Pépé dafa hors-jeu quoi. Te Sénégal amoon na penalty tamit bu leer nañ.
Toréew ko.
Ak Ismaïla Sarr, yéen a ngi fàttaliku. Malheureusement arbitre boobu noonu moom la CAF jëlaat. Mu war a arbitrer final bi. Moo tax loolu maanaam joueurs yi nañ concentré wu, maanaam bañ a batman si loolu noonu. Xam nga lu ma la dina nekk ndax match bu metti nga si ñëpp bàyyi xel. Moo tax équipe bi nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax. Président de la République nga xam ne mooy kilifay réew mi, na woo joueurs yi, wax ak ñoom, sonju leen, encouragé leen. Xam nga lu ma la waaw, Ousmane Sonko mooy le chef du gouvernement. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter, ñoom ñooy kilifay réew mi. Xam nga lu ma la Sonko tamit na woo booy appel vidéo wala xama appel téléphone, soññu leen, ñaan leen, yokku leen jàmbaar.
Appel vidéo, parce que RDC, match bu compliqué, il s'agit d'une qualification en Coupe du monde.
Appel vidéo dafa am solo.
Jamono daf leen a woo, ñaax leen.
Macha Allah, du gis nga loolu noonu, yaay fàttaliku. Voilà, appel vidéo boobu noonu, xam nga loolu bul xam lu muy def si joueurs yi, parce que ay Sénégalais nañ de. Xam nga voilà, ay boo jëlee ay Chérif Ndiaye, ay Pathé Ciss, ñooñu ay doom Medina nañ. Xam lu ma la bu ñu fi nekkee nii la ñuy nekkee si mbedd yi, duñ sax xam ni ñii ay joueurs nañ. Xam lu ma ay Sénégalais nañ. Maa ngi gis benn vidéo El Hadj Malick Diouf, xaw ma muy jubilé si victoire, mooy bi ñu gagné CAN bi 2022 si mbedd yi. Ah booy, ay Sénégalais nañ, maanaam ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun. Léegi appel vidéo yooyu noonu maanaam day am lu mu bëri lu muy yokku, te maanaam booy da nga leen di gën a encouragé. Lu may def nii, maanaam lu may communiquer nii sax, bu ñu leen ko mënee tegal sax da siy baax. Xam lu ma la parce que booy ay Sénégalais nañ, te Sénégalais jàmbaar la. Fit, jom, fulax, fayda, ngor. Bàyyi si ñun la fekk baax quoi, xam nga. Kon gars maanaam nañ dëggal seen bopp. Match bu compliqué na yàlla moom lay nekk, xam nga. Biir Maroc, seen biir dëkk. Gis nga gars yi saa yi ni ñuy saboté ak ni ñuy jéem a doxee sa mind, xam nga. Si ay saaga, si ay yuuxoo, ay sànni ay affaire, lépp mun na am. Xam nga ma la mais xanaa ku toj nawetaan yi fii gaan ma la sum waay. Ah waaw, noonu la demee, nekk ay nekk professionnel tamit, football ay grande compétition, xam nga. Waaw, moo tax booy daal vraiment yàlla ñu yàlla may ndam bu yaatu, rëy te kawe, set wécc nax sedd guy. Yàlla ñu yàlla may ndam boo xamante ne nii, xoola comme PSG nu mu def Inter si final bi 5-0 yooyu noonu, man si kaso bi laa ko seetaanee. Yàlla ñu yàlla may ndam boobu quoi, ndam boo xam ne dañuy dugal di dugalaat di dugal di dugalaat, xam nga.
Ci wàllum kaso Taxaw Khalifa, fan yi gis nga la situation politique du Sénégal.
Ça, incha Allah rabbi, waaw.
Farba Ngom daanaka on dit 9 mois à 10 boobaak léegi la ko yoon tegee loxo, mandat de dépôt, détournement, blanchiment de capitaux, 125 milliards yu CENTIF. Moom ak Tahirou Sarr lañ jàppandoo woon démb. Gis nga Tahirou Sarr accordé nañ ko liberté provisoire. Farba demoon nañ ba wax liberté, mais malheureusement am beneen ndogal bu dal ci kawam. Tey mbirum détenu yi doo ci gan, xam nga ko bu baax baax ndax jaar nga kaso. Nekkul lu lay ñaanal, ñu ñaan baax a baax mu bañatee am ci sa dund.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Gis nañ Khalifa, kaso boo fa nekkee am na règlement bu am ci prison, ñu tuddee ko règlement intérieur de la prison. Tey jii ñu ne dañ ko fekk ak ñaari téléphone. Yacine Fall di ministre de la Justice wax ko, téléphone yoo xam ne doon na ci coordonné Bangladesh, Mali, Maroc, États-Unis d'Amérique. Également ñu fekk na ay téléphones yoo xam ne, ñu baal ma ci kàddu gi, des vidéos à caractère pornographique, tout ça. Également ñun Farba muy wax que ne dafa feebar, tout ça. Nan nga jàngate li nga xam ne am na ci foom fan yi yëpp, mu nekk loo xam ne vraiment ay kàddu yoo xam ni jëm ci kilifa aussi, en tant que bu ñu xoolee personne bu responsable?